Waaw, borom làmmiñ bu rëy wi.
Waaw, même ak benn.
Sawet lu mu fi wax fii.
Waaw, kii moom.
Damay voté man, may sénégalais nga naan ma doo voté. Voté wul fii la la ko wax kay.
Journaliste comme yow.
Jox ko.
Non, mais finalement musu mujjee ma voté.
Mais yéen may na leen kii possibilité pour.
Ak benn bu ma bëggoon a waxaat tamit. Socialiste yi mooy ñu Taxawu Sénégal. Waaw, Taxawu Sénégal, parce que ñoom ça fait ab dama doon dégg Abdou Nguer di wax que ni ça fait des années ñoom ñoo moom Dakar, ñoom ñoo moom Dakar. Mais bëggoon naa laaj Abdou Nguer lan moo tax ñu nërmeelu biir Dakar, benn département gañe wuñu.
D'accord.
Dafa ñaaw.
Boo mu si mënee toog.
Bii moom wax dëgg Yàlla, gars yi mënoon na leen jox sax benn département.
L'ami de Amina.
Barki Serigne Touba.
Amina sa waay
Amina di nga wàcc de, yow des na tuuti da ngay wàcc, da ngay rëfi dem.
Non, défaite bi moom Défaite bi mosuma koo gis quoi, vraiment.
Ayca ngeen dema, ngeen dema.
Waaw, am victoire xëy bëgg a yokk essence, loolu neex na. Kon seen victoire bi yéen feetewu leen ko, toroxte la ñuy jëmee.
Dese Mamadou Moustapha Ba beeg Adama Gaye bi da nga ko daw de, boobu nga daw quoi.
Dese Adama Gaye.
Bu mu la dugal de.
Convocation bi.
Non, mais j'ai dit et Convocation Adama Gaye aussi waxu leen, mais yéen a si waxul.
Bu la dugal de.
Mais man j'ai dit Adama Gaye aussi, kii nee na Adama Gaye ku ko xam-xam ne
Non, les propos les propos qu'il a tenus quoi.
Non, mais ça, ce sont des propos qu'il ne faut pas tenir aussi.
Non, on en a discuté quand même.
Loolu passé.
Ayca demal.
Ah, dañuy bañ mu ko di dal aadama dal keneen. Woote ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen.
Waaw.
Waaw, élection yi déroulé na normal. Gis nañ ne wax dëgg Yàlla, comme moom laaj bi mu laaj, depuis 2009 ba léegi waa Taxawu Dakar ñoom ñooy conquérir Dakar. Opposition bi nag yàgg naa leen ko wax, bañ demee ànd ak Sonko ca musiba naaru laayam laa ne leen sox ngeen bal dóor seen bopp, ndax bu ngeen di génn na ngeen fay bàyyi seeni nit. Waaw, ba ko musiba ma toppee, comme dem seeti la, da ngaa waroon a def nii, def ci comme Thierno Alassane Sall ak ñoom Abdou Mbaye ak Pape Diop, ne ko nii, ne ko waaw, sóoratu maandu ngay tari, ne ko ah, comme yow ba ngay dem yëguma, awma woon ay bon de massage, demal régleel ko sa bopp. Bu ñëpp defoon noonu, coow lii yëpp du am, doo fa bàyyi say nit, say nit duñ la traité de naafeq. Mais xam nga lan moo gën a nekk contradiction? Ma ñëw di jàppale Omar ba mu yàgg, ànd ak moom ay at, ah, jékki-jékki génn ne Omar baaxul. Loolu da day maanaam ki lay xool danaan mais yow nag yow, voilà, day wàññi sa crédibilité. Moo tax man bala maa ànd ak nit wala bala maa jël sama xol di ko jox nit wala man bala maa jàppale nit ci benn combat, non, dama koy xool, di ko xool, di ko seet, di ko seetaat. Jar na sax ma bàyyi la ngay géer ba ci biir ba ma xam ne yow mii nag, ah, yaa ne ci dëgg. Boobaa man, parce que man du ma rëccu. Xam nga man du ma rëccu, du ma rëccu. Non, non, bàyyi loolu passé na. Ameth Ndoye tëj nañ ko. Génn na.
Waaw, Micro sax baaxul, micro sax baaxul.
Waaw.
Heureusement, demal.
Ameth Ndoye tëj nañ ko, génn na. Lan la? Ameth Ndoye tëj nañ ko, assumé na, génn na. Do assumé na, tëj nañ ko, génn na. Wala da ngeen a bëggoon mu def ko 6 mois?
Débat boobu dootu ci dugg.
Te Ahmed li mu wax ci média bi, loolu la confirmé daal ci tribunal bi. Am naa permis, dañ kaa retiré.
Waaw, juge ba dog ko.
Waaw, 15 jours lañ ko dóor, amende wuñ ko sax. Mooy pendant bu la jàpp.
Attesté.
Te kaaw Ameth Ndoye boo ci noppiwul.
Du domaine police, domaine gendarmerie la.
Kaaw Ameth Ndoye Dama lay Fatima waxal kii, xam nga déy naa la kaa Ameth Ndoye, boo bàyyiwul di ko wax ci plateau yi, di nga am lu la bett. Dama laa bëgg nag.
Mais kii Ameth Ndoye?
Xaw ma de, dama laa bëgg.
Mais Lu ma ci lan?
Boo paree nga dégg ko. Waaw, mën ngaa toog ay fan doo ñëw liggéey si, te boobaa leneen ngay tal. Cas boobu c'est autre chose. Li tax juge bi jox ko 15 jours sans amende, yow tëjal sa gémmiñ nga maandu ci. Avertir naa la daal, wax naa la, yaa ngi continuer nag di ci wax.
Dama ne la eh.
Après nag.
Je maintiens et je le répète, il n'a pas de permis de conduire, il a menti au peuple sénégalais.
Xam nga man junj naa te ñiy seetaan ñu bari comprendre nañ fi may waxee.
Dama ne
Junj doy na borom maayin. Sidi Diop dem na fi amul permis, ñu daan ko, amende ko 150 000. Amende Ndoye zéro amende, 15 jours dem na ñibbi. Ku ñuy junj nag déggoo del telli telli rek di wax.
Dama ne la amul permis.
Dama ne man tëj naa chapitre boobu.
Il vous a menti.
Dama ne élection yi, li indi loolu bokk na ci nit. Nee naa la dugg ci tooxi doona nga dem di ko jàppale, xëy ne ah non, kii dafa lii, dafa laa, dafa lii. Après dañ naan yow amoo cohérence.
Mais li ngay wax ni exemple bi nga xam ne mën nañ ci teg loxo mooy Abdou Bara Dolly Mbacké.
Waaw kay.
Kooku moom rek exemple la.
Voilà.
Ànd naag Sonko fu ne, nee na waaye yaayam gaañu na, Sonko jaalew ko, après ay nitam dem nañ ci Sonko, moom mënatu la jot Sonko. Et cetera et cetera.
Waaw, loolu la.
Xolam naqari torop nag, mere na Sonko torop.
Loolu yëpp xam nga fan la commencé? Parce que bi ngay dem di jàppale nit ki, parce que dañ ne buñ la Yàlla dañ ne buñ leen di la xibaar, na nga ko dem saytu.
Ne ma tu nous emmerdes.
Na nga ko saytu.
Sa patron bii ci la bokk.
Waaw, Bara Dolly kay dafa yenoon combat bi lu ne engagé.
yenoon na Combat bi.
Man xam nga lu tax heure bi, wax dëgg Yàlla, du ma tàgg sama bopp de, mais damaa jàpp ne kenn ëpp ma crédibilité. Damaa xam ne kenn, xam nga, damaa nangu ne kenn ëpp ma crédibilité. Xam nga lu tax, Omar, bu ma interrompre, bu ma dagg.
Les gens sont devenus faux. Nit ñi seen luy bu ñuy ànd ak nit, ñoo ngi xool loo leen mën a defal seen biir yi. Fii gars yi ànduñu nit ci dëgg quoi.
Li leen ko indil mooy Sonko Loo ko lu ma ko mën a waxal ak sikk bu ne, il est très malin. Image bi mu ñu jox gi Sénégalais yi ba ñoom sëriñ di ko jaamu, du boobu image la yor, mais fexe na ba kenn xamul image am, mooy malin bi, c'est-à-dire vrai vrai image su Sonko. Non, su ma ko découvrir ci plateau, dañ naan non, dañ naan man damay fen, mais vrai vrai visage bi mu joxe ak vrai vrai visage bi mu yor, non, bokkul quand même. Mais nag la xaaral xaaral, bu fekkee nag yaa ngi koy fréquenté ay at te mënoo xam loolu, yow kenn mënu laa jox réew. Man foofu laa taxawoon, dama ne képp ku fréquenté Sonko ay at, jékki-jékki un bon jour nga génn ne kii du waxkatu dëgg, yow moom boo ma laajee réew du ma la ko jox, parce que damay xam ne muusoo. Non, man munuñu fréquenté te munoo mën jikko day rëcc, faaw am yuy rëcc di ñëw. Léegi nag looloo ko may aura bi, mooy bi mu victimisé woo, ñëpp ñëw ci ginnaawam. Mooy oto boobu ñu yéegoon, yéen a ngi koy fàttaliku, ñëpp ne ci ginnaaw oto bi, takk drapeau Sénégal yi fii, Bougane à côté, ñoom Barthélemy, ñoom kilifa Y'en a marre, moom intérêt rek lay wër, ñeneen ñoom Assane Diouf, gaa yi wër affaire yi oto yi, ñoom nday ndaag fii, mbere mbese gu ndaw mini diryanke yi, Aïda Mbodj, maire mama ñànkatang, ñëpp wër ko. Sonko moom xam na xel li xew, mu bàyyi leen si biir. Bi mu demee ba génn ci lu mu mujjee ak ñoom, Pastef laay demal. Gis nga fañ mujjee, Pastef laay demal. Mais lu tax ak cas problème bi mu amee demut ak Pastef? Néewul yéen ñëpp toog leen, man ma dem ak Pastef. Déedéet, dana yéen ñëpp xaaral, dana yéen ñëpp jóg leen, bu ngeen seetaanee Macky Sall sànq ma de, dina leen sànkaale yéen ñëpp. Waaye gis nga ba mu demee ba jekk, xam fu mu mujjee ak ñooma, Pastef laay demee. Maanaam loolu nag, sénégalais bu ci tiirewul jàngat ba ëllëg li ngay dugg nga xam ko, di nga duggaat ci leneen. Waa xaaral xaaral rek, même bu dee politique la, da nga ci war a jàngee. Man jàngee naa ci lu baree baree bari. C'est-à-dire que Sonko mi toogoon di def point de presse, kanam gi ni mu lewete woon, ni mu yërëmtaloo, ni mu wéeroo ci kii, ni mu doon wéeroo ci kaw aw dem Mbodj, Maam Jaara Faam di ko uuf, di ko xëcc bopp bi, di ko teg nii, ak bi muy def malaise Ziguinchor, même Sonko moo ñëwaat taxaw nii ne kocc ne kororaj ne leen man Pastef laay àndal, ku mën ñëwal, ku mënul nga ba, waaye Pastef mooy dem. Mais bu ñu amoon tontu bu réflexion comme man, xam nga lu ñu ko waroon wax, mais grand ba nga demee Sweet Beauté de, àndoo woon ak Pastef, M2D nga àndaloon, transformé ko Yewwi Askan Bi, ndekee boobu da ngaa nekk ci jafe-jafe. Mais 2022 lu tax waxul Pastef laay demee, dana Yewwi Askan Bi laay demee, parce que boobu ba tey jekkagut. Waaye nag lii leçon la ci bu jigéen yuuxootee ëllëg ci réew mi, ak ku mën a yuuxul, dinañ ci maandu, bàyyi yoon def liggéeyam. Bii moom Sonko réglé na problème mu jigéen ñi. Xanaa xamoo bis bu fi jigéen tëggatee gémmiñ yuuxu ci politicien, ñéppay toog bàyyi yoon def liggéeyam, kenn dootul jàppale kenn ci réew mi ci bii. Bii moom réglé na grâce à Sonko. Maa ngi koy sant di ko gërëm ci loolu. Loolu nag moo leen dal ba ci élection yii, li ñu am yépp ñu ñàkk ko, te pour ñu jotaat ko beneen problème. Moo tax sànq keroog ma koy wax sëriñ mii, nee naa ko am na air politique buy dem, li gën a gaaw ci yóbbu leen nag, problème boobu moo leen yóbbaale, ndax dañ caa demoon dugg ca te seen yoon néew ca. Ñii ma gis ni Thierno Alassane Sall sax moo leen nar a ëpp mucc ci politique, parce que nag il est constant moom, loo ko mën a waxal Thierno moom, mën nga ko waxal tous les défauts, mais il est constant moom. Bu xasee ne déet déet, bu xasee ne waaw waaw. Ba muy recours Karim Wade bokk néewoon na ci loolu, Sénégalais yi di ko ŋawte ŋawte, saaga nañ ko assemblée, mais xoolal tremblewul, kiiwul.
Moom doon na député de ah.
Waaw, moom zéro problème. Moo tax chaque élection Yàlla jox ko wërsëgam. Moo tax sénégalais Loolu leçon la ci li tax élection yi ñu perte, te bu ñu ko tëggaatoo ni dañuy pertaat, parce que lan seen mbooloo ma lañ bàyyi fee.
Non, moom il est constant.
Fii moom booy dem, yow mën ngaa dem, mais sa mbooloo du la topp ñaare. Dal na Idrissa Seck wi ne Macky Sall, dal na nii, dal na nii. Beneen bi ci topp tamit, seen kii bi lu ko wàññi, ah, bu transhumance amutoon kon du baax. Comme am na 500 000 personnes yuñ manqué, ah, bu kon Sonko sentiroon na ko. Li tax xëy mu ubbi affaire bi, parce que bu ñu xoolee ñoom 300 000 voix la ñu rawee opposition bi. Ah, transhumance yaa ko indi, parce que beaucoup de départements yi ñu gagné nag, transhumance yi ñoo dañ faa liggéey. Waaw, loolu la nag sëriñ recruter ngeen de. Am na benn waay ne na primature dañ ko soppi centre de recrutement des transhumants.
D'accord, très bien, merci Abdou Nguer. Dañuy jeexalee fenn rek, mooy kenn ku ci nekk jox ma avis wam ci dara te dañ ciy d'accord. Omar, quoi qu'on puisse dire, su Fadilou Keita waxee ne c'est un messie en matière de politique, soo ko jàngatee mën nga ko jox raison, parce que nag c'est un jeune boo xamante ni bi mu démarré boobu ba muy dema moom boobu, maanaam bi Parti socialiste di juddu sax moom judduwul.
Il est né après les indépendances, bien après les indépendances. Ousmane Sonko aujourd'hui mettre na out ces grands partis yi nga xamante ne tey jii noo fi nekkoon di ñu dicter seen ay lois. Donc suñ ko waxee ne il est un messie en matière de politique, et on se rappelle que Macky Sall waxoon nañ fi tamit ne.